RFM matin, 7h40, sunu gan El Malick Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène mi ma ni woon sax mooy def xabaaru wolof yi, waaye El Hadj Assane Gueye lay doon. Yéen a yem rek, dëkku leen fi, benn la. El Malick Ndiaye, yow Pastef, parti bi Ousmane Sonko jiite, yow lañ fa dénk li ñuy wax secrétariat à la communication, maanaam lépp lu aju ci wàllu xibaar ak jokko. Démb def ngeen conférence de presse, Ousmane Sonko jiite ko, ngeen wax ni am na njombe guy waaj a amati ci contrat yu Macky Sall di waaj a signeel ay nit yu cosaanoo ca Turquie, jëm ci fer ba ngay xam ni moo nekk ca suufu Falémé ba ci Sénégal, boori Sénégal googa. Am na ñu leen tuumaal ni ay sóob la, ndax indiwu leen ay firnde yu leer ci tuuma yooyu ngeen yëkkati.
Waaw, jërëjëf Babacar. Maa ngi tàmbali di leen nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp fépp fu ñu nekk ci Sénégal, di wax ni démb def nañu benn point de presse sur le scandale du fer de Falémé, comme ni ñu ko yàgg defee aussi sur d'autres scandales yoo xam ne am na fi, maanaam alerter, teel a artu, waaye tamit teel a yee askan wi ci ay njombe yoo xamante ne ni xëy na suñu ko bàyyee mu jàll, mën na indi ay yàqu-yàqu wala mën na xañ Sénégal, xañ askan wi lu bëree baree bari ci seen koom-koom. Noonu lañ ko defee woon ci yeneen yoo xamante ne ni ci wàllu impôt bi, ci wàllu pétrole bi, ci wàllu domaine bi ngeen dégg, mbirum suuf si, ak tey jii nii par exemple ci wàllu fer bi, ci wàllu gaz bi tamit. Donc dafa am solo, boo nekkee parti politique nga ne da nga jóg pour participer à la gestion de la chose publique, maanaam da nga jóg pour engager wu ngir sa réew. Soo gisee loo xamante ne nii, ah, lii kat jëmut kër, day baax non seulement nga wax ci ak sa askan, waaye surtout nga artu ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité yooyu. Su ñu koy def nag, defuñu ko ngir bañ nit wala ngir yàqal nit, waaye artu bi daf ci baax ndax mu doon njariñal Sénégal. Maanaam day baax tout le temps ngay challenger les gouvernants en tant que parti de l'opposition ci ay dossiers yoo xam ne aussi da nga ciy wax ak ay firnde yu leer. Su ko defee ñoom xëy na bu fekkente ne tayeef la, ñu xaw a deltu ginnaaw ndax jàpp ne ah, yëf yi kat li ñu yaakaaroon ne dinañ ko def ci ak làqatu, ci ak nëbbu, mujj na feeñ. Bu fekkente ne ñàkk xam la tamit, ñu deltu ginnaaw, daal di gëstuwaat, def loo xamante ne nii dina gën a doon, en tout cas dina gën a ñoŋ, dina gën a jariñ askan wi. Donc ci wàll woowu la ñu defee démb point de presse, wax ci scandale bi nga xamante ne nii wàllum fer de Falémé la, nga xam ne c'est une longue histoire, waaye tamit dafa nekk lu doy waar ndax ay question de milliers de milliards.
Firnde yi moo Doyul ñenn ñi, firnde yi ngeen joxe ne lu lay xóor day waaj a am ca loola.
Ah, doy na. Soo xoolee démb bi ñu paree ni état réagiré, li tax ma koy wax, su ngeen fàttalikoo ci mbirum pétrole bi, il a fallu que ñu nekk di ci wax, état obligé yónni premier ministre mu def benn déclaration de presse, obligé jéem a génn ay semblant de contrat et cetera. Lii question bi mooy lu tax état moom mi voté constitution ne lépp lu nekk ci suufu Sénégal moomeelu askan wi la, bu ci décider, maanaam bu ciy def ak lu mu mën di doon, du ci waxtaan ak askanam, du ci leeral, indi leeral askanam. Foog ñu ërtal ko mu dooraa génn jéem a indi ay leeral yoo xam ne ñii génn démb. Vice président de l'Assemblée nationale génn na faram fàcce, Abdou Mbow, si communication ministère des mines génn na, directeur de l'APIX Mountaga Sy génn na RTS. Ñoom ñett ñëpp wax nañ te seen ay wax waroon nañ te ku ci nekk ci ñoom.
Mais ñoom ñëpp weddi nañ li Ousmane Sonko wax ne li mu wax du noonu, jubbanti ko ne li mu wax du noonu, chiffres yi mu joxe yooyu yëpp dara amu ci, du noonu.
C'est normal, dara amu ci. Ousmane dafa génne document à l'appui, protocole bi ñu bëri gis nañ ko ndax mu ngi circuler.
Mais nee neen protocole bu 2018 la woon te diggante bi ay waxtaan ñi ngi am. Ba mbir yi lu bëri soppeeku na ci.
Kam moo signé woon Kam moo signé woon protocole bu 2018 bi? Xam nga li grave, un aveu de taille mooy nangu nañ ni ñoom 2018 li Ousmane Sonko wax démb ci point de presse bi lañ signé woon. Waa loolu ku ko signé, ndax bëgg nga sa réew, ndax bëgg nga ko? Te ministre bee signé woon bi yoon, ñu ne DG bi ne ñoom ñoo signé fële ca APIX barki démb convention.
Dañoo signé, ñoom nee nañ liñ signé bokkul ak li Ousmane Sonko wax, te ñun protocole lañ génne. Waaw, nañ génne seen protocole, ñu xool lu ci nekk. Bu boobaa askan wi dina xam fan la dëgg féete, askan wi dina xam ndax ñii réellement intérêt Sénégal moo leen tax a jóg, wala tayle Sénégal moo leen tax a jóg, wala seen intérêt bopp moo leen tax a jóg, wala ak cuune la. Man kenn xamut lan la. Man démb, très franchement, j'étais sidéré. Je me suis posé la question à savoir ndax ñun Sénégalais yi dañoo def Macky Sall loo xam ne yëguñu ko, lu ko métti ba mu fas yéene ñoo mbugal. Loolu mooy question bi, parce que suñu ne la ah waa ji 510 milliards, te Ousmane daf ko wax, mu ne ñoom actuellement ñi ngi fii di wër banques yi pour un financement. Parce que tey yow tamit nañu waxante dëgg, pour banque lebal la, il suffit nga am benn contrat ak benn partenaire bu dëgër, banque xam ne lii kat fii moom opportunité la, mu lebal la. Waxuma laa nag état nga fas yéenaa rassembler benn 60 milliards pour mën a avancer, nga nekk nga koy wutee ci banque sénégalais yi. Ñu ne la moom protocole bi li ci nekkoon, ñoom 510 milliards la waa ji di investir sur 25 ans pour gagner 10 187 milliards. Rappelez-vous ñaata milliards la ñuy wax ci dossier pétrole Petrotim? 6 000 milliards. Bii nii c'est 10 187 milliards.
Mais ci côté boobu sax, maa ngi lire tey ci Observateur, Amadou Camara, directeur Miferso, ne Ousmane Sonko ni mu yaakaare mbir yi demu ni du ne contrat bi 1 million de tonnes la ñu kii par an, mais entre 70 000 et 80 millions sur 25 ans. Nee na foofu njumte bu rëy la boo xam te ne dafa jaxase ni mu yaakaar ne contrat bi loolu la, loolu amu ci.
Ousmane Sonko waxut lu nekkul ci protocole MOU bi, Memorandum of Understanding bi ñu signé le 9 octobre. Sophie Gladima Siby signé ko ak monsieur Tosley bi représenté société bi, ñu signé ko.
Mais investissement yooyu lu jaadu la, ndax ci protocole boobu ngay wax, ñu ngi ciy wax ni poñ bu njëkk bi mooy Tosyali yi ci boppam ñoom ñooy dem samp usine foofa, def ci la ca war, te loolu dafa laaj xaalis. Lan moo ci scandale ci yéen?
Yéen xalaat ngeen benn yoon que ni société turque bi dina ñëw rek samp benn société sidérurgique pare ci mine bee ko intéressé, lay jóge ca mine ba mooy wax ji. Xëy na ñun jàpp nañ ne sax ArcelorMittal lañ signé woon ak moom baaxul, waaye ñu ne la Arcelor décidé woon financé, c'est deux fois plus que li Tosyali yi nekk di nar a financé. Waaye daf ci Arcelor dañ ne woon moom day defar chemin de fer bi Dakar Tamba. Xoolal loolu ban njëriñ la mën a indi Sénégal. Yemu ci ne day defar port minéralier bi. Aujourd'hui ña ñooy defar port minéralier bi? Xam nga en cours, nañ wax nan lañ joxe marché bi, kan nañ ko jox, et cetera. Li am solo mooy ñoom nañ ñu wax ñaata la waa ji investir, naka la demee, ñaata la ci gagné. Exonération fiscale bi nee nañ du 10 ans, nañ génne ñaata la. Supposons ñoom li ñu wax am, supposons ñoom ñu ni ah barki démb la ñu signé contrat, parax parax yi signé contrat barki démb, kam moo ko signé? War nañ ñu ko wax, ndax signature DG APIX moom moo ëpp valeur signature ministre Sophie Gladima Siby wala nu mu fa demee. Ñoom nañ ñu ko leeral. Parax paraxee nañ signé, nañ ñu wax li ñu signé lañ la lan moo ci nekk, ndax alal bi alalu Sénégal la. Wax ji yëpp loolu la, alal ji alalu Sénégal la. Munoo di buur di bumi di décider nu mu la neexee, te ñi nga ne yow nga def sa constitution, nga ne les ressources minières yeeg yëpp ça appartient aux Sénégalais, waaye ba pare tu gouvernes sur le dos des Sénégalais, kenn du yëg lii nii. Il a fallu que Pastef prononcé wu ci pour que ñu gaaw. Xam nga liy indi lii wane ne janaxe nañ, te lii wane ne xam nga boo tiitee rek li gaaw tax ñi gaaw dépêcher le directeur de l'APIX mu dem RTS pour jéem a indi leeraange. Su fekkonte ne ñoom teeloon nañ ko def ne askan wi kat nangam nangam nangam, def séance d'information bu leer, su boobaa Ousmane xëy na bu génnee da naan ah kii dafa nihiliste la wala dara. Non, non, li am solo mooy tey même su doon dañu jékki décider ne dañuy changer contrat bi def ko pour l'intérêt des Sénégalais, gàcce ngaalaama Ousmane Sonko ak Pastef, parce que kat Sénégalais yi naruñu woon a xam li nekk ci biir.
Protocole bi, bu dee am ngeen lu ngeen cee ŋàññ itam, seen nañ ci ay ngëneel.
Ndax du fer rek la gaa ñi nar a explorer, am na yeneen fan naka noonu sax ferraille bi gars yi di dajale fii di am problème parfois di ko jaay ak ñoom seen ku ne mën na caa gis boppam. Non, loolu itam bu ngeen di wax ci mbir mi du ngeen ko teg ci table bi ngëneel yi.
Babacar, munoo tiim scandale bu mel nii, protocole bu mel nii, nga xool li ci Sénégal yépp nar a ñàkk, nga ciy génne benn 0,01 % de ngëneel. Déedéet, man du ma mën a am.
Mais réew tamit, investissement da ci am solo, ay projet yoo xamante ne day amal njëriñ réew mi ak lu ñu ci mën a wax tamit. Nekk na mooy doxal réew tam.
Kenn weddiwu ko, waaye li fi jot a jaaragum ci contrat yi, pétrolier, gazier et cetera, sénégalais yëpp d'accord nañ que ni wax dëgg Yàlla Sénégal daf cee ñàkk. Ñi naan woy parce que amuñu matériel bi, amuñu xam-xam bi, c'est une grande première et cetera. Dañoo tayle suñu alal, te le problème mooy lu ñu tayle 25 ans, c'est presque une génération léegi.
Non, bul dugal sénégalais yi. Yéen da ngeen di wax, ñee tontu. Fi mu toll nii kay moom, ci li nga xam ne moo nekk ci rawat na ci loxoy yoon leeragut, mu ne soo loo wax ni Sénégal ñàkk na nangam wala nangam. Loolu moom seen i tuuma la, ñee tontu. Tribunal nee jël na dossier bi, nanu xaar ba xam du noonu am.
Ma ne ñun dañ ci bind livre bu leer nañ, wax lii ak lii lañ ci def, loo xoor yii lañ ci def, tudd nommément ay nit. Jusqu'à présent du ngeen ci dégg benn plainte pour diffamation wala quoi que ce soit, parce que c'est bétonné, c'est du noir sur blanc. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy BBC li mu révélé mu ngi ca livre ba, xëy na ay montant la ci yokk, waaye li am solo ba am solo mooy nañu wax sénégalais yi ne bu ñu fi gisee pétrole, am ñoo xam ne am nañ ci xaalis, parce que dañuy taafantaloo naan toq sax génnagul nangam sangam, mais avant toq di génn am na ñu ci am ay milliards yi milliards yi milliards dem seen yoon. Kenn weddiwul ne Frank Timis lekk na ci ay milliards yu dul jeex, ndax jël na suñu pétrole, gasul sax pax, jaay ko des centaines de milliards, dem yoonam te dara génnagul. Loolu Sénégal moo ko gënalu woon Sénégal. Pendant ce temps hôpitaux yi amuñu dara, pendant ce temps tali yi baaxul, assainissement bi baaxul, dëkk bi foo làmb ñëpp a ngi sonn, école bi baaxul, dara baaxul. Milliards yooyu noonu ñun dañ ko soxla fii. Loolu ñàkk nañ déjà sax te pétrole bi génnagul. Le problème mooy li sénégalais war a comprendre mooy suñu bàyyee ba ñu signé, béy wéy na mbuus, ndax même booy casser contrat bi, ce sera pas facile. Moo tax
Parce que ArcelorMittal moom bi ñuy nangu yëfi ci moom jural na Sénégal ñàkkub xaalis bu bëri.
Loolu firnde la, firnde la. Moo tax ñi teel a ñaxtu ne sénégalais yi comme bii nii signé guñu ko, donte ñoom ñi ngi parax parax yi, nee nañ signé ñeen. J'espère que duñu antidaté rek, parce que il a fallu que Ousmane génn tey, ñoom ñi ñëw ne signé nañ démb. J'espère que du antidaté, te comme amatul premier ministre, amatul dara, ma xaw ma.
Mais dossier bi lan moo ci lu bees, dossier fer Falémé bi? Parce que bu ñu fàttali ko, avant élection présidentielle bi, ay candidats, ay Sonko, ay ñoom Pape Diop ak ñi bëggoon ne candidat, ay ñoom Mamadou Lamine Diallo, defoon nañ déclaration bu ni mel di sàkku ci président ne bu mu signé contrat bi ak Tosyali yi. Tey jii lan moo ci bees ba Ousmane Sonko taxaw ne day mbiri lu xool am na ci?
Xam nga, boo soupçonné ne scandale am na, nga jot ay information que ni scandale am na, di nga alerter. Te avant élection yi, wax dëgg Yàlla, ay ñu bëri, ay candidats même ñoo xam ne mujj ñu am parrainage, ñoom Mamadou Lamine Diallo et tous ces gens là alerté woon nañ. Li am solo mooy tey xëy na dañoo ñëw ak détails yi, parce que dañoo jot ci protocole bi taxoon gars yi doon wax ne lii musiba la pour Sénégal, mooy protocole bi nga xam ne ñoom signé nañ ko entre le ministre et le DG de Tosyali. Protocole boobu nag dafa désavantage, waxuma la sax dafa désavantage Sénégal, waaye day jël ci poosu Alaaji Njoogu Jéen, ci poosu Babacar Fall ak ci poosu dawalkatu sareet bi, maanaam ay lempo, di ko jagleel waa ji pour yombalal ko liggéey bi. Question bi mooy ñoom fan la ñu xëyal Sénégal? Man loolooy sama problème, ba ñun ñu leen di ñu defal leen lépp sur un plateau d'or.
Mais yéen waa Pastef, ni ngeen di politique itam, toog rek di génnee kayit di joxoñ ay looxoor yoo xam ni léeg-léeg firnde yi day tey xel. Dundinu Sénégal yi moom du ngeen ci waxa ñiy dee ci kaso beeg l'accident yu metti yeeg manqué yi ci l'hôpital yi, lu ci mel ni Casamance sax gis nga ña fa accidenté woon mënuñ leen a faj foofu, di leen dugal ci hélicoptère di leen indi Ndakaaru. Politique bi tam da ngeen ko yemale rek ci naan lempo jaar na fii, contrat nëxës na fii, ñoom seen.
Pape, ñun yaakaar naa état du Sénégal sax dafa war a commencer di ñu fay, ndax dañ koy jàppale. L'impôt bi fan la mujjee? Assemblée nationale fay na, président génn wane preuve que ni fay nañ, léegi ameeratuñ benn dërëm état bi. Nañ sant Pastef. Amul benn point bi am ci Sénégal Ci wàllu bu ci nekk te Pastef du ci prononcé wu. Wàllum pêche, bu ngeen duggee léegi nii ci Google ngeen génne article yi, dañ ci wax ba sonn. Mais ressources naturelles yi ci réew mu mel ni Sénégal, Koweït amul dara à part ressources naturelles, Dubaï amul dara. Donc ñun xam nañu pétrole, gaz, fer bi, zircon bi ak loolu yëpp li mu mën a jural Sénégal, xam nañ ko. Tey dëkk yoo xam ne amuñu mbay, amuñu ndox, amuñu dara, mën a sukkandiku ci seen pétrole. Tey Dubaï nekk benn Eldorado, nga xam ne États-Unis, Américains yi, Européens yi, Africains yi, ñëpp dañ fay dem di fa vacances parce que juste dañu gérer de manière très transparente et de manière très rationnelle seen ay ressources. Ñun ñu gis loolu. Boo jëlee tey wàllum social, lan lañ waxul ci éducation bi? Wàllu accident yi, avant mi gën a bëri nii, dañoo génn ñu alerter halte à l'hécatombe sur les routes. Ñu non seulement ñu ni nous attendons de la responsabilité de la part des autorités publiques, wax autorités publiques yi lan ak lan ak lan, mën naa ko énumérer mais temps bi du ko permettre, wax aussi usagers yi lan moo ci seen responsabilité, proposer ay solutions. Ci wàllum pétrole bi noonu lañ defoon. Ay 2016 lañ proposé woon les 15 propositions pour une gestion rationnelle de nos ressources naturelles. Ñun, on est un parti qui est fort, qui a une force de proposition. Du ñu ñëw rek di critiquer pour critiquer, dañuy alerter suñu gisee loo xam ne.
Mais tamit loolu dafa leen ko rek pour askan wi, pour bëgg askan wi ak bëgg Sénégal, parce que ay dividende politique ngeen ci xalaat, maanaam bu subaa ñu ne maa waxoon lii wala maa defoon lii, tax ba loolu amul. Nit ñi wote leen.
Mën nañ ci yokk Mën nañ ci yokk sax seen waa ji ci coowal 94 milliards yi, mi ngi doon ut 12 % yu mu ci am bu milliards yi génnee, non?
dañ koy campagne politique.
Xam nga ku ñu naan dugg nañ sa kër, Alaaji Njóogu, jël sa benn laadum, nga ne yow mi ko wax, est-ce que bëggoo woon sàcc sama ginaar gi? Loolu rek lay tekki.
12 % yi Sonko doon wut ci coowal 94 milliards.
Mbirum 94 milliards yi, benn plainte moo ci am jusqu'ici, benn. Su ngeen xamee beneen plainte, wax leen ma ko. Te président Ousmane Sonko moo ko déposé. Xam nga koo xam ne dañ nga liggéey pendant 8 mois ci benn dossier, nga dem déposer ko ci table procureur, dem def lettre d'information au niveau de l'inspection générale et au niveau de l'OFNAC, taxaw di xaar pendant 4 mois, kenn yooyul ci, kenn yàbb ci, nga génn daal di ci wax, coow li takar naase, nga ne leen ku yaakaar ne dama la diffamer, maa ngi ci ñëw, nga ne ku yaakaar ne dama la diffamer.
Laaj bi ma bëgg a laaj, ma laaj ko directement: 12 % yi Ousmane Sonko doon wut ci 94 milliards yi, bu ci jotoon de, wax dëgg Yàlla, ngeen seen bamba maase wax am déet?
Ban? No, dama la bëgg a wax ne amul benn yoon buñ la mënee génneel firnde ne Ousmane Sonko moo da ci doon liggéey pour 12 milliards te am pour 12 %. Te encore ma wax la benn affaire: même Ousmane Sonko en tant que expert fiscal boo xam ne dàq, déglu rek, dàq nañ ko ci gouvernement bi, su jëloon dossier ne dama ciy liggéey fayeeku ci, yoon may na ko ko. Waaye xel li muy jariñ mooy xalaat. Tey président Ousmane Sonko, su fekkonte ne am na dara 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 loo xamante ne ni ci dossier bi naka su dul noonu wala taq na ci, du déposer procureur ci procureur, procureur bañ a yëngatu, mu jéggi ko fa dem déposer ci juge d'instruction, fay caution bi, ne dama bëgg ngeen leeral mbir mi.
Jërëjëf El Malick Ndiaye ci waxtaan wi, yaa yor wàllu xibaar ak jokkoo ci Pastef, parti Ousmane Sonko. Jaajëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf itam yéen mbokk yi ñu topp ci subaak léegi ci RFM Matin.